Billahi min alsheytaan irrajim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabati alkiram. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu si dëgg ku dul Allah, di seede ne Muhammad Yàlla moo ko yónni, ndawam la, Yàlla moo ko yónni. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw continuer di jàngat dundu Ata ibn Abi Rabah mi ñu tàmbale woon ci bisi wees. Waxoon nañ ne Ata ibn Abi Rabah ba doonoon xale bu bëggoon xam-xam, xër ci xam-xam, moo tax sangam bi mu doon liggéeyal daal di koy gore. Ba ko sangam gorelee, mu daal di dem ci jàkka Yonent bi, dem ci masjid alxaram ca Makka, daal di fay nekk, di fa fanaan, dëkk fa pour sàkku xam-xam ci saxaaba yi nekkoon di dund foofu, nekk di jàng ci seen xam-xam, ci seen loxo, di taataan seen xam-xam. Loolu moo tax ñi bind histoire ñu nettali ne Ata dafa jëloon jàkk ji def ko mu doon ab këram. Foofu la doon fanaane, foofu la doon yeewoo, foofu la doon sàkkoo xam-xam lu mot 20 ans, lu mot 20 at ci jàkk ji la doon fanaan. Kon gis ngeen Ata xër bu mu xëroon ci sàkku xam-xam. Noonu la nekkee ba mujjee nekk boroom xam-xam bu mag, boroom xam-xam boo xamante ne kenn du ko présenté, boroom xam-xam boo xamante ne ci jamonoom ñu néew ngay lim ñu am xam-xam bu mu am. Dañuy nettali ne Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu ab bis dafa ñëw Màkka pour def umra. Nit ñi daal di daw dem ci moom pour laaj ko ci seen mbiru diine, parce que Abdullah ibnu Umar moom ab saxaaba la woon. Nit ñi daw di ko laaj ci seen wàllum diine. Abdullah ibnu Umar ne leen: man de yéen da ngeen maa yéem, yéen waa Màkka, nan ngeen di amee ku toll ni Ata ibnu Abi Rabah, ngeen bàyyi ko fi ñëw di ma laaj ci wàllum diine? Dem leen ngeen laaj ko, kooku ab boroom xam-xam bu mag la. Allahu akbar. Lii ab seede la boo xamante ne Abdullah ibnu Umar moom moo ko seedeel kan? Moo ko seedeel Ata ibnu Abi Rabah. Waaye nag Ata xam-xam bi mu am, martaba bi mu nekk, amu ko, ameewu ko lu dul ci ñaari mbir. Ci ñaari mbir la ko amee. Bu ci njëkk mooy annahu ahkama sultaanahu ala waqtihi, mooy moom fexe na ba waxtoom, temps bi mu am, mu daal di koy njëriñoo ci sàkku xam-xam. Nekkoon koo xamante ne da doon yàq temps, nekkoon koo xamante ne xamul woon njëriñu waxtu, xamul woon njëriñu temps. Ñaareel mbir bu ko may xam-xam mooy annahu ahkama sultaanahu ala nafsi, mooy fexe na ba noot bakkanam, fexe na ba noot bakkanam, xeex ak bakkanam ba noot bakkanam, ba nga xamante ne moom li ko njëriñ rek la bakkan bi di def. Allahu akbar. Kon ñaari mbir yi moom moo ko may xam-xam, ndax ñu ñëpp xam ne ni sàkku xam-xam lu jafe la, sàkku xam-xam lu metti la.
Mais nit koo xamante ne mun na gérer temps, mun na noot bakkanam, xeex ak bakkanam, kii moom mooy am xam-xam. Kon Ata lii moo tax mu am xam-xam. Kenn si taalibe Ata ibn Abi Rabah, ay nit dañoo ñëw seet si ko, di ko siyaare. Gaa yi ne ko: "Danoo bëgg nga dénkuñu." Mu ne leen: "Dinaa leen dénk mbir boo xamante ne sama sëriñ dénkoon na ma ko, mu njëriñ ma." Gaa yi ne ko: "Loolu mooy lan?" Mu ne: "Sama sëriñ Ata ibn Abi Rabah ab bis daf ma woo ne ma: 'Yow diw.' Ma ne ko: 'Naam.' Mu ne: 'Xamal ne saxaaba yi lenn kese moo tax ñu gën ñu, lenn kese moo tax ñu gën ñoo baax.' Taalibe bi ne ko: 'Lan moo tax? Wala loolu mooy lan?' Mu ne ko: 'Saxaaba yi danoo nekkoon ñoo xamante ne danoo bañoon luñ tudd fudulul kalaam. Fudulul kalaam mooy wax boo xamante ne amulu la njëriñ si àdduna, amulu la njëriñ àllaaxira. Nee na saxaaba yi li dañ kaa bañoon, sib ko. Mu ne ko: 'Saxaaba yi de, foo leen fekkaan ñuy wax, seen làmmiñ di yëngatu, ci mbir yii, ci mbir yii la. Bu si njëkk, jàng alquran. Saxaaba boo gis làmmiñam di yëngatu, xamal ni imma mu ngi jàng alquran, wala mu ngi jàng xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàng, di ko jàngale, wala di digle lu baax, wala di tere lu bon, wala di jàng xam-xam boo xamante ne da koy njëriñ, xam-xam boo xamante ne day tax mu jege Yàlla subhaanahu wa taala, wala muy wax loo xamante ne da koy njëriñ fii si àdduna. Mu ne saxaaba yi, mbir yi moo doon tax ñuy wax. Foo gis muy wax rek, imma mu ngi jàng alquran, wala mu ngi jàng xadiis, wala mu ngi digle lu baax, wala mu ngi tere lu bon, wala mu ngi jàng xam-xam boo xamante ne da koy jegeel Yàlla subhaanahu wa taala, wala muy wax loo xamante ne moo am na si intérêt fii si àdduna, mun na kaa njëriñ fii si àdduna. Mu ne yii su weesoo doo gis ab saxaaba di wax, dañuy téye seen làmmiñ. Taalibe bi mu ne Ata daal di may xool, xool ma si ñaari bët, ne ma: "Moo ndax da ngeen di weddi li Yàlla ne wax, li Yàlla wax ne inna alaykum la xaafizin kiraman katibin? Mu ne da ngeen di weddi kàddu Yàlla subhaanahu wa taala bi mu wax ne yéen nit ñi, xam leen ne am na ay saxaaba, am na ay malaaka yoo xamante ne ñu ngi leen di wottu, malaaka yoo xamante ne ñu ngi bind li ngeen di jëf, ñu ngi bind li ngeen di wax." Mu ne ma ba tey: "Moo tax da ngeen di weddi li Yàlla wax ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid? Da ngeen di weddi kàddu Yàlla bi nga xamante ne mu ngi ci wax naan nit ki amul wax bi muy wax, amul kàddu bi muy génne, amul jëf ju muy jëf, lu dul ne am na malaaka boo xamante ne mu ngi takk, mu ngi teew di takk, di bind li waa ji di jëf wala lu waa ji di wax." Mu ne loolu da ngeen koy weddi? Mu yamul foofu, mu ne ba tey: "Yéen nit ñi, moo ndax doo leen rus kenn si yéen su demee yawmal qiyaama, jàkkaarloog Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla jox ko téere jëfam, ne ko: 'Iqra kitaabak, jàngal sa téere, jàngal li nga doon jëf si àdduna'? Moo tax kenn si yéen du am gàcce, du am kersa liir téere jëfam, gis ne lu mu doon wax ak li mu doon jëf si àdduna amul ko benn intérêt, amul ko benn rendement?" Mu ne mu ndax nit ki du rus bu gisee loolu yawmal qiyaama? Allahu akbar. Kon lii ñu ñëpp war nañ see bàyyi xel. Nit ki kàddu gooy wax wala jëf jooy jëf, war nga kaa bàyyi xel. Ndax nag Yàlla subhaanahu wa taala, lépp li ngay wax ñu ngi koy bind, lépp li ngay jëf ñu ngi koy bind. Yow nag mun ngaa fàtte, waaye Yàlla du fàtte de. Loolu moo tax yawmal qiyaamati nit ki am na, nit ki dañ koy jox téeréem, mu ne: "Maa li haada alkitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha." Waa ji ne: "Waaw, man téere bii, téere bii du bàyyi lu sew, du bàyyi lu rëy, du bàyyi lu sew, lépp lay indi."
Allahu akbar. Kon nit ki na bàyyi xel li muy wax, na bàyyi xel li muy jëf. Yàlla subhaanahu wa taala du fàtte. Yàlla subhaanahu wa taala amul dara lu koy ump. Loo moo tax nit ki nay fuglu Yàlla subhaanahu wa taala. Ata Ibnu Abi Rabah xam-xamam daf kaa tasaare ci jaam yi. Doonoon koo xamante ne ku doon jàngale xam-xam la. Amul woon xam-xam rek toog, mais daf kaa am ba pare di ko jàngale ba ñi ñëpp, société bi ñëpp njëriñoo ci xam-xamam, taalibe yeeg ak ñi nga xamante ne sax ay nitu métier lañ, ay métier lañ yore, ñëpp dañ doon njëriñoo ci xam-xamu Ata ibn Abi Rabah. Ñu déglu histoire bi. Al imaam Abu Xanifa mi nga xamante ne ñëpp ko xam xam-xamam, ab bis dafa dem Màkka. Imaam Abu Xanifa mooy nettali, mu ne lu jëm ci wàllum aj, ci juróomi buntu laa ci musa juum. Moom dama see juum ba xam ne juum naa si. Mu ne juróom yooyu nag ma juum, am na koo xamante ne ab watkat la woon, moom moo ma jubbanti, moo ma jàngalaat mbir yooyu noonu ma juum. Abu Xanifa mooy nettali, mu ne damaa dem Màkka, ma ne avant may ihraam naa dem wat sama bopp, wat sama kawar. Nee na ma dem ci benn watkat, toog ne ko: "Ñaata ngay watee?" Watkat bi ne ma: "Yàlla na la Yàlla jubal, hadakallah, yow Abu Xanifa, yàlla na la Yàlla jubal. Mais lu jëm ci wàllum jaamu Yàlla, kenn ci waxaale, dangay xool loo am rek nga joxe." Muy benn. Abu Xanifa mu ne mu rus ba ma waa ji ba ma waxee la mu rus, am kersa. Nee na ma daal di toog. Nee na waaye ba ma toogee, jubluwuma xibla, jubluwuma penku. Waa ji ne ma, kii wat ne ma: "Abu Xanifa, jublul penku." Abu Xanifa nee na ma gën a rusati. Nee na ma jox sama bopp waa ji pour mu wat ma, ma joxe côté gauche, càmmoñ. Waa ji ne ma: "Indil sa côté droite, côté ndeyjoor." Abu Xanifa nee na ma ne tekk, noppi. Nee na waa ji commencé di ma wat. Waa ji ne ma: "Lan moo tax ngay noppi, yow Abu Xanifa? Maa ngi lay wat, lan moo tax ngay noppi? Tuddal Yàlla, màggalal Yàlla subhaanahu wa taala, bul toog rek noppi, yow yaa ngi Màkka, jël kàbbar." Nee na ma commencé di kàbbar. Nee na ba ma waa ji watee ba pare, muy jug di waaj a dem, waa ji téye ma ne ma: "Déet, bul dem, jullil ñaari rakkaa balaa ngay dem." Nee na ma daal di julli ñaari rakkaa, daal di jug. Nee na balaa may dem, ma ne sama xel: kii watkat bii, kii boroom xam-xam la. Nee na ma laaj ko, ma daal di koy laaj ne ko: "Xam-xam bi nga am, mbir yi nga ma orienté, fan nga ko jàngee?" Watkat bi ne: "Abu Hanifa, mbir yii ma la orienté, ci Ata ibnu Abi Rabah laa gisee. Moom saay bu ñëwee pour ma wat ko, damay gis juróomi mbir yi mu koy def. Loolu moo tax ku ñëw fii pour ma wat ko rek, dama koy orienté ci juróomi mbir yi." Allahu akbar. Kon gis ngeen jàngale xam-xam solo bu am solo bu mu am solo. Kon kii mooy Ata ibn Abi Rabah. Ata, aduna nag dikkal na ko ndax xam-xam bi mu amoon, waaye mu dumuyu àdduna, won ginnaaw àdduna. Nañ déglu nettali bi. Ata dafa musa dem ci buuru jullit ñi. Jamono yooyu fekk Hisham moom moo jiite woon jullit ñi. Ata daal di dem ci moom, daal di ñaan audience, ñu daal di koy may. Ba ko Hisham gisee, Hisham daal di cub ne bëreet ci place bi mu toogoon, ñëw ba ci Ata ne ko: "Kaay, Kaay toog fii, mooy sa place. Yóbbu ko ba ci place bi mu doon toog, mu ne Ata toogal fii. Ata daal di toog. Hisham ne ko yaa Ata, lan moo la fi indi? Lu la jëlee Makka ñëw ba Dimashq fi ñu nekk? Ata ne ko mbir yi moo tax ma ñëw. Hisham ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko yow Hisham, yow la Yàlla jiital ci jullit ñi, ay maa ngi lay ñaan bul fàtte waa Màkka, bul fàtte waa Màkka ci di leen jox seen wërsëg, seen paiement, bul ko fàtte, di leen ko jox, parce que waa Màkka ñoom ñooy ahlullahi wa jiraanu rasuli, ñooñu bu leen fàtte, sooy sédd bu leen fàtte. Hisham ne ndawam bi bindal, bindal salaire waa Màkka, bind ko, suñu paree fi nga dem jox leen ko. Hisham ne ko ak lan? Mu ne ko ahlul Hijaz, waa Hijaz ñi nga xamante ne ñoom ñooy cosaanu arab yi, ñi nga xamante ne lislaam ba muy metti ñoom ñoo ko téewoon. Mu ne maa ngi lay ñaan nga delloo leen seen alal. Hisham ne xale bi bindal lool tamit, suñu paree nga delloo leen seen alal mu ñu jël si ñoom. Mu ne ak lan? Mu ne ko Ataa ne Hisham, soldaar yi nga xamante ne ñoo nekk ci front bi, ñoo nekk ci frontière yi, di garder frontière jullit ñi, di xeex ak noon yi, ñu leen di rey. Mu ne ñooñu bul fàtte seen salaire, dee leen jox seen salaire. Mu ne ndax kat ñooñu suñ demee ba alku, suñ demee ba dee, suñ demee ba ñu gañe leen, boobaa noon yi dinañ dugg ci dëkk jullit ñi faagaagal leen. Hisham ne xale bi bindal loolu tamit, xale bi daal bind. Hisham ne ko ak lan? Mu ne ko ñi nga xamante ne du ay jullit di dund ci dëkk jullit ñi, maa ngi lay ñaan bu leen kenn teg lu ñu àttanul, bu leen kenn teg lu ñu àttanul ci impôt, bu leen ko kenn teg. Hisham ne xale bi bindal loolu, xale bi daal di bind. Hisham ne ko ak lan? Mu ne ko bi si des dama lay conseil. Mu ne ko ittaqillaha fi nafsik. Mu ne ko yow mi jiite jullit ñi, ragalal Yàlla ci sa bopp, ragalal Yàlla ci sa bopp. Ragal Yàlla nag mooy nga def li la Yàlla digal te bàyyi li la Yàlla tere. Mu ne ko ragalal Yàlla. Mu ne ko waalam annaka xuliqta waxdaka. Mu ne ko xamal ne Yàlla ba mu lay sàkk yow dong la sàkk. Yàlla ba mu lay sàkk dangaa wéetoon. Xuliqta waxdak wa tamuutu waxdak. Bis booy génn àdduna tamit da ngay wéet. Yàlla ba mu lay sàkk dangaa wéetoon, su lay yóbbu tamit da ngay wéet. Wa tuxsharu waxdaka, su lay dekkil tamit da lay dekkil nga doon ko wéet. Wa tuxaasibu waxdak, Yàlla su lay régler, su lay atte, su lay xisaab, da lay xisaab yow dong. Ndax Yàlla mu ne in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Yàlla mu ne yawmal qiyaama nit ku nekk day ñëw dajeek man moom dong, amul keneen ku koy fekkee, ma koy laaj muy tontu. Kon loolu nit ki war naa bàyyi xel lool. Ba mu waxee loolu Hisham commencé di jooy, commencé di jooy jooy bu metti. Ata daal di jóg, daal di génn. Ba mu yëgtee ci bunt bi, am benn xale bu ñëw dab ko, jël xaalis bu bari daal di koy jox, ne ko lii de Hisham moo la ko jox. Ata ne ko wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Ata ne ko man de li ma ñëw di wax, li ma ñëw di conseil Hisham mii, Yàlla kese kese kottu moo tax ma def ko. Defuma ko ngir alal, defuma ko ngir place. Mu daal di génn, daal di dem.
Allahu akbar. Nañ jël Ata, palaasu Ata, ñu teg si sunu palaas ñun. Bu doon man la, bu doon yow la, nan la ñuy def? Te kon kenn si ñun dañ kaa nommé mu doon ab conseiller, comme te day laayu biir di conseil président de la République. Est-ce que am nañ sañ-sañ taxaw di ko wax lii, naan ko ragalal Yàlla, xamal ne Yàlla ñoom lay sàkk, da laa sàkk nga wéet, te dina la jël, dina la faat nga doon ko wéet, dina la dekkil nga doon ko wéet, te xamal ne Yàlla subhanahu wa taala dina régler say jëf. Lépp loo xamante ne def nga ko ci sa mandat, Yàlla dina la ko laajaat yawmal qiyaama, te du si bàyyi dara. Est-ce que suñuy conseillers yii ñu ngi wax loolu suñu njiit yi? Allahu akbar. Ata, Yàlla may na ko mu dund ba am 100 at, 100 at yoo xamante ne yu fees depp la xam-xam, yu fees depp la jëfe xam-xam bi mu jàng, 100 at yoo xamante ne yu fees depp la ragal Yàlla, yu fees depp la yiw, 100 at yoo xamante ne Ata daf see fexe ba yenam daal di oyof, 100 at yoo xamante ne Ata aj na si 70 fois, taxaw na si Arafa 70 fois. Loolu yëpp muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na ko Yàlla dugal aljanna. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla musal safara. Kon kii mooy Ata Ibnu Abi Rabah, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, Yàlla na ko Yàlla dugal aljanna. Kon lii mooy dundu Ata Ibnu Abi Rabah. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu si ñi nga xamante ne yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ñu sunu ayu bakkan. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala bis bu ñuy jël si, nañu jël si fekk ñu ànd ak tawxiid. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.